Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, tey jullit di sëlmat suñu Yonent, di ko ñaanal moo ki àndandoom ak képp ku tegoo ci seen ab yoon, Yàlla waa may xéwal sëmbatal seen kaw. Di yëkkati nuyoo di ko jëmale ci jàmm Yàlla yi te mooy yërmande Yàlla ak barkeem, Yàlla nekkee ko nekk ci yéen ak jàmmam. Mbokk yi, tey ñu ngi dénk suñu bopp, di dénk mbokk jullit yëpp, ñu gën a góorgóorlu waat ci njaboot gi. Njaboot, suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu koo jox mu doon almasuliya, doon benn responsabilité bi nga xamante ne bu ëllëgee Yàlla daf ñu ci xisaab. Amul ku Yàlla di jox responsabilité lu dul dana la ci xisaab. Njaboot nag dafa doon li nga xam ne xéewal la, waaye nag aw sas la, aw sas la. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala dafa jël njaboot tànn ñu mu koy may, waaye du am am moo koy maye. Amul kenn ki nga xamante ne da ngay ne sa xaalis mbala say euro mbaa say kër yu kawe mbala say oto yu bari moo la may doom. Déedéet, doom Yàlla mooy tànn ñu koy may. Képp ku ko Yàlla may nag, wax dëgg Yàlla war nga kaa sant, te sant ko mooy delloo xale ba ca la taxoon Yàlla jox la ko. Delloo xale ba ca la Yàlla taxoon la ko mooy la tax Yàlla indi la, indi sa morom, indi keneen, indi keneen, mooy wa maa xalaqtul jinn wal insi illa liya'budun. Yàlla sàkkul nit ak jinne ndare du dul ñu jaamu. Kon looloo tax Yàlla sàkku ñu nag, war nañu góorgóorlu ba loola ñu def ko ci boppu xale bi. Ndax am solo mbir mi ngi nekk ci amal la taxoon ñu amal ko. Fii ñu taxaw, miir bi dox suñu digganteeg naaj, miir baa ngi def roolam. Bu dee dal bi la, fexe na ne ba ñun dal bi ci boppam bu doon taw, taw bi du ñu laal. Kon yaakaar naa ne loo gis ci kaw suuf mooy suñu Borom subhaanahu wa taala am solom mi ngi ci nekk amal la taxoon ñu amal ko. Kon doom jooju ñu góorgóorlu ci. Damay ne ba gaa yi ba bukki yi nekkee ci àll ba, nit ñi ne ci dëkk bi sax fat jur gi daa war, waxuma nag ba nga xamee ne léegi bukki yi dañoo fekk si ba ci biir dëkk bi di jël jur gi. Te mooy organisation yi nga xamante ne moo xam organisation lobby la, moo xam organisation ngóor jigéen la, moo xam franc-maçon la, moo xam, moo xam, moo xam. Léegi pour xale génn ci mbedd bi ñu def ci moom leneen dafa yomb. Te xam ngeen xale daanaka day toll ci jamono yi nga xamante ne vide lay doon bi nga xamante ne lu fa ñekk rek nga loolooy jeexital ci moom. Kon ku ci nekk na nga summeeku laxasaayu di contrôler sa doom ci lekkam, ci naanam, ci waxam, ci tërinam ak doxinam. Waajur yi diñ doon seetlu doom ba amoon nañu ñun yaay ju ñu doon yar jamono yu ñuy jàng. Am na meer bu doon yor yatam di toog ci buntu jàkk, buntu wanag bi, di contrôler jigéen ñi. Mooy maanaam boo génnee sa loxo ndeyjoor tooy, day xam ne sa loxo ndeyjoor nga jëfandikoo, mu dóor la ba nga bëgg a dee. Maanaam doon na tere sax gan ñëw nga xam ban couleur yére la sol. Maanaam bu gan Musaa ñëw ñu laaj la nga xam couleur yére bu mu sol, jour boobu doo yendu ci jàmm. Noonu la jàngalee jigéen ñi xef, sajj seen xef. Moo tax ñun bokk jamononte nañ ay jigéen ñi nga xam ne bu ñu la Musaa may ndox dañuy def trois pas en arrière, daal di sukk seen bëtu om ci suuf, daal di sëgg. Waaye duñ la may ndox di la xulli ba nga corxaan. Ah, mën naa nekk di ndax al aynu xaqun ba dëgg la. Kon loola it yar ci jigéen dafa baax. Maanaam yar ko ci mu bañ a boole waañ ak wanag. Maanaam nekk ci waañ wi, nekk ci wanag bi. Moo tax jigéen ji ñu ko dem sax booy waajatal añ, jëlal say précaution, dugal ci wanag bi lépp loo soxla def ko. Soo paree nag jëlal omo yeeg saabu yi raxasu ba set, soog a jublu ci togg bi. Fii ak nag ngay yekk, bëgguñu laa gis ci wanag. Mag ñi noonu lañ doon yare. Dégg nga ci moo taxoon ñu amoon wér. Waaye ñun tey daanaka suñuy doom télé leen di yar, internet, da ngay fekk baay, doom, yaay, bàjjan, ñëpp àndandoo di seetaan foot ay tubaab yi fóonante. Daanaka léegi loo tabax tubaab bi daaji, tubaab bi da nekkul Sénégal, waaye daanaka keesam bi tàkk bii la fi yónnee ak ay nit yu ñuul kukk yi nga xamante ne daanaka ñoom ak golo gu xonk ga ñoo bokk. Toolu golo du xaay, waxuma la ak di ñor. Golo gu xonk, golo gu ñuul ñoo bokk lu ñuy def. Daal tubaab daa xonk rek, nit ku ñuul ñuul, waaye ku ci yor jikkoom ñoom ngay fekk ji. Kon wax dëgg Yàlla ñu góorgóorlu wàcc ci njaboot bi. Jigéen ñi daanaka góorgóorlu, jëkkër yi góorgóorlu. Suñuy xuloo ak suñuy dàgg sante ñu nëbb ko suñuy jabar, ñu bëgg suñuy doom. Bu fekkee dafa am lu may wax ak sama jabar, naa bàyyi ba suuf sedd, ma ne ko pëkk pëkk, mu jóg, ma ne ko Adja, mu ne ah, ma ne ko sa gémmiñ ci xeeñ na, lan la ko sa doom yi ndey wax moo gën waa raay bi di ko waxtaanee ak marché bi. Damaa bëggoon ñu seetaat suñu doxalin tey de def nga li nga xam ne du sa jikko. Noonu la ñuy yeddee jigéen. Jigéen tamit kasaalika, bu fekkee sa jëkkër dafa jum, nga bàyyi ba suuf sedd, nga ne ko pëkk pëkk, mu jóg, nga ne ko nijaay, mu ne ah, nga ne ko sa gémmiñ ci xeeñ na, la ko sa mbokk wax nga defaru ji moo gën waa raay bi di ko waxtaanee. Man de damaa gis ne tey def nga li nga xam ne miinu ma ko ci yow, te man ama fu ma jooytoo, ama fu ma waxee, ama ko yow rek laa am. Yow da su ma ñëpp àndandoon bàyyi yow nga ubbi ma, day mel ni maa ngi ci kër, waaye su ma ñëpp téyee yow nga bàyyi ma, day mel ci kaso lañ nekk. Kon wax day neex. Daanaka su ko defee jàmm daal dina bay. Ñoo ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla dëppale, jubale. Ñoo ngi ñaan ngeen baal ñu bu baax ci gàttal bi di ñoo nekk ci yoon. Kon loolu xam naa dinañ ko mën a doyloo ba yeneen ndaje. Asalaamaaleykum wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.